Asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ci seen programme Fagaru, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ngeen ko xamee, ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien, voilà, di fajkat boo xam ni ci ay gàncax la xam-xamam jëm, ci loolu yëngu, muy borom Boga Bio. Ngeen bàyyi ko xel. Numéro téléphone am nag mooy yaa ngi koy gis ci suufu écran bi noonu, pour ñi nga xam ni soxla nañ ko directement, mën ko jaare fa pour mën ko contacter. Xam naa comme ñiy suivre, ñi nga xam ni vidéo bi passé ñu ngi doon waxtaane li nga xam mooy drépanocytose, muy feebar boo xam ni maanaam ci deret nit ki lay indi ay jafe-jafe, te muy nekk feebar boo xam ne day rey tamit, ñu bàyyi ko xel. Léegi nag professeur waxoon nañu exactement feebar mooy lan, ba comprendre nañ ko bu baax, donte indi na ko explication boo xam ni voilà, leer na ci bopp ñëpp, yaakaar naa. Léegi nag deuxième partie bi daf ñuy ñëwal ci li nga xamante ni moom mooy complication yi feebar bi di indi ci doomu aadama bi, ak nag li ñu gën a intéressé muy yan solution naturelle moo ci am yu jaar ci gàncax gi. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax, di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Comme ni nga ko waxee rek, ñëwoon nañ ci bee passé ci drépanocytose. Ñu waxoon leen ni muy kiyee, ni muy feebar bi ni muy dalee doomu aadama bi. Waxoon la par génétique la. Maanaam wàlle la ci en général ci couple. En général fa lay jógee daal, ci wàllu sëy daal lay jógee en général. Expliqué woon nañ leen globules yi ni muy def ak yu demee noonu. Léegi tey dañuy ñëw ci en général manifestation yi, ni muy manifesté woo ci ki nga xamante ni dafa am drépano. Ndax xam nga Pape, waxoon nañ ne boo xoolee ak globule rouge yooyu la ñu waxoon. Dina dafa war a am nombre de jours yu mu war a dund. Nombre de jours yooyu, bu fekkee nag ki am drépano globule rouge yooyu dund ko, kon globule rouge yooyu da ngay gis ne day gaaw a dee ci 10 jours wala ci 20 jours.
Dëgg la.
Mais su fekkee ne dee na ci nombre de jours boobu te waroon a dund 120 jours, kon li mu waroon a liggéey, liggéeyatu ko. Su ko defee da ngay gis ni nit ki moom day anémie toujours, day manqué deret. Donc facteur numéro 1 bi njëkk ci ki ñi amee drépanocytose mooy manqué deret. Ñoom ñu ci bëri dañuy manqué deret, parce que globule rouge yooyu dafa duñ seen liggéey, te ñoom ñoo waroon a assurer pour nga mën di nit ki di mën di am deret. Kon ñoom tout le temps dañuy manqué deret.
Dañuy manqué deret.
Dañuy manqué deret. Mais tamit ñoom parfois dañuy am problème articulation, maanaam seen yax yi fii. Maanaam articulation mooy foofu fépp foo xam day banku ci yaram rek. Nga gis ni foofu day metti.
Day am ay douleur, dañuy Ñu mel ne ku sonn fu ñu toll.
Day am douleur. Waaw, même dañuy sonn sax fu ñu sonn, dañuy gaaw a sonn tamit. Lu ñu def dañuy sonn. Fatigue générale da leen di yoon yomb. Léegi bu ko defee tamit ñoom dañuy faible tamit. Dañuy nekk nit ñoo xam dañuy faible ci anémie bi.
Dañuy feebar.
Dañuy xiiboon tamit.
Waaw, xiiboon.
Dañuy xiiboon.
Dañuy feebar.
Ci anémie bi tamit da ngay gis ni tamit dañuy dem ba jaune, ñoom seen yaram bi day furi.
Ah, dañuy furi.
Waaw, ndax manqué deret.
Waaw.
Parfois nga gis ni bët yi day dem ba jaune. Ci bët yi mën na dem ba jaune. Ci complication yi Paume, waaw, loxo yi, paume yi fii boo xoolee day weex, dem ba jaune wala mu weex.
sax mu kii, mais day weex.
Ba ci saw bi buy uriner nga gis day jaune. Donc waaye donc mën na koy indil tamit problème mu cardiaque ci dënd bi, wala mu indil ko problème li ñuy wax articula kii hypertension pulmonaire. Xam nga hypertension pulmonaire aussi am na, xam nga hypertension artérielle.
Waaw, man de boobu laa xam.
Waaw, mais hypertension dafa bëri ay façon.
Ah, mais kii woon ñu si tuuti.
Non, après yooyu dinañ ci ñëw.
Ah, d'accord, léegi.
Hypertension dafa bëri ay façon. Non, am na hypertension crânienne ak yu demee noonu, c'est-à-dire hypertension pulmonaire dafa am. C'est-à-dire dinañ ñëw ci hypertension façon yi ma am bëri na.
Waaw.
Léegi bu ko defee mën na ko indil hypertension pulmonaire. Mën na ko indil problème mu rein rénal. Donc atteinte rénale mën na ko indil. Bu dee ku góor la, xale bu ndaw la exemple, mën na dem ba boom buy def érection, maanaam buy jugal day metti. Maanaam jugal ba muy jugal mën na nekk muy dem moom day jugal mais day metti tamit. Donc mën na dem ba ay des nausées matinales, maanaam muy suba teel bi. Xel bi di teey, mu mel ni kuy bëgg a wàcc.
Man ko may saan daal.
Waaw, mel ni kuy am ay saan fekk suba teel bi la. Wala parfois tamit nga gis muy wàcc wàcc lu bari. Donc feebar boo xam dafa bëri ay complications. Mën nañ dem ba ñuy am ba am lu ñuy wax ostéoporose, mooy que ni yax yi day gaaw a fënax, exemple yax yi day gaaw a damm quoi, wala yu demee noonu.
Du dëgër daal.
Yax yi du dëgër, problème mu yax lay am. Donc gis nga moo tax tamit Pape di moytu baax na, moo tax ñiy bëri ci mbedd yi dañu dul xam. Xam nga nit mën nga ko laal rek mu damm, fekk dafa am feebar.
Ñoo dëgërul.
Ñoo dëgërul. Donc bu ko defee yooyu yëpp ay complications yooyu yoo xamante ni moom da koy day dal ki amee drépanocytose.
Drépano.
Su demee nag ba yeneen complication am yoo xam ne bu def la ay crise la, moom mën na dem yeneen facteur yu gën a garaaw yooyu sax, yoo xam ne tey mën na dem ba xam ne dañuy seen bëri sax day dem ba génne deret di naaj wala yu demee noonu. Gis nga mën nañ dem ba indil ko problème mu foie, mu indil ko war ko hépatite. Donc day dem ba nga xamante ni problème mu rat bi ñu doon wax wala ay biir bi la, douleur abdominale. Donc yooyu yëpp c'est des facteurs yoo xamante ni après da ci day nekkaat ci maanaam daal da nekk koo xamante ni lu mu
Moom suuf su buy jur tam mën na indi yeneen affaire yu.
Waaw, yu bari daal.
Waaw, parce que complication deret tam dafa nekk facteur boo xam ni moom facteur clé la si dundu doomu aadama.
Doomu aadama.
Te yaa ngi ne sànq mën na indi problème rein. Kon day ñëwaat boo xoolee ci problème dialyse yi ñu doon wax. Mën na dem sax ba yóbbu nit ki noonu.
Yëpp da koy indiwaat. Non, yu bëri sax des am na yu ma bàyyi sax.
C'est compliqué.
Mais Yu yëpp sax mënoo ko expliquer. Am na yu ma bàyyi yu bëri bëri yoo xamante ni complication yi day dem, parce que daal dafa am yoo xamante ni xam nga feebar, Sénégal moo bàyyi feebar, moo tàmm du faju, mais feebar boo ko yaree day dem ba gën a indi complication.
deret moom Day indi yeneen.
C'est-à-dire complication bokkut ak feebar, nit ñi loolu lañ xamul.
Dëgg la.
Ki feebar, feebar dafa am ay niveau. Niveau mooy ki feebar tey mën na faju tey wér tey. Exemple ci Feebar bu bees la, nga faju wér.
Feebar bu bees tàq la.
Wala mu dem 3 jours, 4 wala un mois nga détecté ko, faju wér. Mais boo ko yaree ba mu yàgg sa yaram, mu dem ba chronique, loolu la ñuy wax feebar chronique. Kooku neexut a faj.
Waaw, c'est vrai.
Mu ko muy hôpital, muy dispensaire, muy du mënti demee, neexut a faj. Parfois man dama ko wax sama malade, yenn saa yi nit daan la ñaata temps nga may faj, ma ne ko non, mënu ma laa wax nombre de
Ci am feebar yar ko 10 ans.
10 ans wala 17 ans.
soo Sooxaale.
Waaw, naan Waaw, wala ci un mois, 2 mois, non.
ñoo nga bëgg ko faj ko ci 10 jours. Sotti.
Léegi bu ko defee dama jox exemple rek. Tey boo jëloon sa benn garab nga jëmbat ko, mu sax 3 jours wala 5 jours ba une semaine, soo ñëwee bu la neexee ñetti baaraam nga koy buddee. C'est vrai ou faux?
Effectivement.
Mais boo ko fi bàyyee 10 ans, mu toll ni garab bu ngandee.
Lawbe ngay wuti dëgg.
Lawbe ngay wuti wala ñetti lawbe sax wala ay kii. Noonu la demee nag, affaire yi noonu rek lay demee. Foofu nga ko mën a comprendre. Munoo ñëw rek buddi garab gi mu deñ.
Non, li nga imaginer nii kay moom yaakaar naa lu leen xelam nag mel ni man dina comprendre.
Waa kay. Noonu lay demee nag. Bu ko defee nag ñiy faju nañ jël patience, temps jël garab, jël temps jël garab di ko topp sûrement ba mu jeex.
Vraiment.
Dama may gis benn tubaab muy tagg benn tubaab buy def tradipraticien, mu ne kii garabam yi baax na parce que 5 ans def naa ko ba 5 ans, xaw ma 7 ans maa ngi jël garabam. Xam nga, imagine loolu, kuy topp nit di jël 5 ans garabam.
Voilà, xoolal loolu.
Sénégal moom bu jëlee sa garab benn yoon, ñaari yoon, non du ñett, bu gisul résultat fa lañ koy bàyyi.
Dëgg la de, c'est Loolu tam dafa am solo, yar feebar 10 at bëgg ñëw ci nit mu fajal la ko ci 10 fan.
Te fekk yow yaa
Loolu tam mënta nekk.
Mënta nekk.
Vraiment.
Mais tamit suñu tradipraticien tamit nañu bàyyi nax nit ñi tamit, il faut que ñun ñu bàyyi wax ni dinaa faj nit ki ci une semaine ak ci 3 fan ak ci
Waa di jox ay jours yu date yu di si de espoir après nit ki bu ñëwee loolu du am.
Du am,
Vraiment naan gars yi ay client lañ, ay fenkat lañ.
Fekk yaa wax loo mënul.
fekk Voilà.
Donc loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
Donc bu ko defee noonu lay demee. Bu ko defee drépanocytose, Pape, dafa nekk feebar boo xam ne dafa metti, dafa compliqué. Avant ñu ñëw ci solution yi, léegi ci solution yi, li may wax, man amoon naa benn élève boo xamante ni dafa amoon drépanocytose. Léegi sax sëy na ba am na njaboot, macha Allah. Mais foofu li tax ma bëgg ko indi mooy enseignant bi, que le professeur ak say élèves nga xam ne dañoo am drépano surtout wala asthme, il faut que administration école bi wala professeur yi mun a jàppale élève boobu, parce que ñoom dañuy, ils sont maladifs, maanaam dañuy feebar lu bari.
Waaw, dëgg la.
Dañuy absenté lu bari.
Waaw.
Dañuy ñëw classe feebar.
Surtout.
Léegi yow nag foog facteur yooyu, yow jàngalekat bi, enseignant, en tant que professeur, en tant que surveillant de la classe ou de l'école, il faut ngay bàyyi paramètre ci élève bi ci facteur yooyu aussi quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bu fekkee fu mu feebaree rek nga daxaw billet Explication, dina mujj yàq njàngam, fekk moom daf feebar.
Nga demande d'explication.
Léegi nag foofu il faut que l'administration de l'école ñu am benn lu ñu leen mën a jàppale. Mais tamit foofu tamit day revenir ci parent d'élève bi, que buy inscrire élève am wala mu koy dugal ci école bi, que ce soit public la wala privé, les maladies yi mu am mu koy waxaale directeur bi mu mën ci comprendre. Mais bu ko defee information yooyu tamit dina mën a permettre.
Lu am solo nga wax.
Non, c'est dama ci jaar, dama ci amoon élève laa.
Feebar bu ñëw mu xamal ko jàngalekat bi.
Ok.
Boo ko gisul mu jàng si rek, xamal ni li sa feebar moo ko daan.
Man dama amoon élève boo xam ne dama naan sax këram di ko seeti. Dañoo mujj seen famille dañu ma xam. Parce que bi ma yaayam expliqué feebar bi, vraiment dama ko mujj comprendre. Su jàng si ko sax amul problème. Yenn saa yaay ji day ñëw ni la ah moom da ñëwoon 3 fan yi, nga ne ko amul problème, parce que da ngay xam lim ànd.
Waaw, xale bu xiiboon la quoi.
Bu xiiboon la effectivement. Donc même asthme tamit noonu lay am na yenn asthme chronique day Crise doo mën a jàng si, noonu lay demee.
crise bu amee crise doo mën a jàng.
Loolu tamit fokk l'administration de l'école ak professeurs yi ak enseignants yi ñu ci.
Enseignants yi ay pédagogue lañ. Ñoom loolu dañ ko xam.
Il faut s'informer.
Mais gars yi nga xam ne
ay loolu problème, c'est-à-dire enseignant dañ ko war a former, c'est-à-dire un pédagogue bokkut ak koo xam ne du pédagogue. C'est-à-dire il faut s'éduquer, enseigner et informer. C'est-à-dire yooyu nag boo ko manqué rek day manqué day pédagogiquement.
Waaw, jàngale maanaam pédagogue la. Dugg si jàngale par vocation.
Par vocation, waaw.
Du bokk ak ki nga xamante ni maanaam gars yi ñoo ko kii nii rek.
Rek mu ñëw.
Jàngale mi, voilà.
Parce que jàngale métier la boo xamante ni c'est la pédagogie. Il faut nga am pédagogie Am ay paramètres yu mën a teg pour mën a dem.
Lu am solo la. Dëgg la.
Bu ko defee nag Pape, xam naa loolu lañ ci doon sànni.
Waaw, ñuy sóoraale xale yi xiiboon yi ci école yi.
Effectivement.
Am na solo.
Waaw, effectivement. Léegi nag bu ko defee nag bala vidéo bi gudd, ñu ñëw ci solution yi.
Waaw, Ah, yal na am rek, ñu ngi lay xaar de. Lii moom war na am solution, sinon du baax.
Waaw Pape, non, am na solution. Mais toujours ni ma koy waxee, dafa am feebar yoo xamante ni médecine moderne mënuñu ko faj, te ñoom d'accord nañ ni mënuñu ko faj. Te médecine traditionnelle am na ci ay résultats. Mais le problème en est que ñoom it dañoo d'accordul ni médecine traditionnelle am na ci ay résultats.
Waaw, duñ bëgg toujours ni gars yi njëkk leen a mën a faj dara. Waaw, loolu moom seen combat éternel la quoi.
Waaw, man def nañ ci ay recherches yoo xam ne normalement heure bi suñu continué woon études yi, parce que def nañ ko à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar ak quelques professeurs yoo xam ne joxe naa leen yenn bagages yi pour au moins ñu joxale élèves yi, ñu def ko thèse pour ñu mën a continuer. Après ñu def ko ay gélules, ay comprimés wala yu demee noonu. Comprendre, parce que def nañ ci ay résultats yoo xam ne dañuy faj ki am drépanocytose, wala boog même bu ko fajul à 100 %, moom mën nga dunda moom sans nga am problème. Te xam nga drépano am na fu mu toll, bu dee SS bi am na yenn âge yoo xam ne doo ko passé en général. Peut-être yooyu sax boo ko waxee day xaw a compliqué, mais dafa xaw a Espoir quoi, waaw.
Waaw, yooyu mën na perte loo ay nit espoir.
Mais c'est-à-dire bu ñu demee ci médecine traditionnelle, bu ñu gisee ñi ko xam, am na ñoo xamante ni Yàlla may na leen ci, def nañ ci ay recherche ba gis ci ay garab yoo xamante ni mën nañ ko faj. Donc dina leen ci jox quelques remèdes rek yoo xamante ni ku koy def xëy na. Parce que bi ci njëkk mooy il faut que nit ki xam ni dafa amee Ak drépano.
Drépano.
Su amee drépano, mooy li ma la waxoon, cause bi njëkk mooy anémie. C'est-à-dire que mënoo defar sa garab composé une garab boo xam ni garab buy faj anémie bokku ci, su boobaa doo am résultat. Donc bi ci njëkk nag mooy quel que soit garab yi nit ñi di defar, man je sais que ni lu mel ni wen, xasu wen.
Wen, waaw.
Wen da ciy bokk, parce que wen day maye kii, dafa riche en Day maye deret.
Day maye deret. Comme gars yi war nañ koo bàyyee def ay meuble de wen.
Wen, waaw, day maye noonu bu baax.
Koy dagg rek def ay meuble, parce que bant wen dafa dëgër lañu wax.
Gis nga.
Voilà.
Dafa baax ci boo tax suñu composition yi ñu man composition yi may defar da ciy bokk.
Wen.
Wen da ciy bokk. Donc am na garab boo xamante ni plante de la semaine moom la ñuy waxtaanee tamit, baax na ci, muy banaana defe naa.
Waaw, banana, waaw, banana.
Moom it boo amee lu mel ni fleur bi, mooy tóortóor bi, wala xob yi tamit baax na ci Ci drépano.
Drépano.
Donc Da nga koy baxal.
Ni ñu koy utiliser?
Da nga koy baxal, def ko infusion quoi.
Xob banaana yi nga jël baxal
xob banaana, waaw. Waxuñu xott bi nag bi ñuy lekk, xob bi nekk ci garab.
Xob bu verte bu mag bi.
Bu mag bu Waaw kay.
Nopp ñay yi quoi.
Mi ngi noonu, yooyu ngay jël wala nga jël tóortóor bi.
Tóortóor bi, waaw.
Tóortóor bi di ko baxal, di ko naan, yooyu tamit baax na ci. Joxe woon nañ fii benn plante boo xam ne c'est toxique. Parce que gis naa benn Ivoirien bu ciy faj, mais tamit moo ni ñu koy waxee woon mooy.
Dose bi rek xam doo, ah, nga waxee dose rek, dose bi ñëw boo xam ne. Il faut
Waaw, mooy poftan bi.
Poftan.
Ci waaw, nga am ci comp rek di ko naan.
Sunguf.
Tamit sunguf bi.
Xob yi.
Waaw, xob yi ngay def comp rek di ko naan, moom it baax na ci. Donc yooyu daal gis nañ ni Baax.
Xaar, xaar, xaar. Xobu poftan ngay jël def ko sunguf.
Sunguf.
Di ko naan.
Waaw.
Ñu bàyyi xel nag, xobu poftan boo koy def sunguf, bu ko wee ci naaj ba mu wow. Weer ko ci, day yéex nag boo weeree ci ker. Waaye dina wow.
Waaw, te bu ci jël lu bari. C'est-à-dire gis nga parfois nit ñi tamit baax boo gisee garab yi du ma ci bëgg a waxtaan. Da ngay wax li nit ki mu dem def lële.
Waaw, am ñoom dañoo xaar, dañoo kii. Dañoo
Keroog dama am benn malade, ma wax ko poftan, ma tegtal ko ni ko da nga ciy jël benn yoon par jour. Même mu dem di ci jël trois fois par jour.
Ndax d'après li nga wax moom da ko accéléré.
Accéléré trois fois.
Xel boppam la loolu.
Waaw, moo léegi bu mu xool ni non, mais léegi dose bi dafa toog ba caag mu naa ma keroog li mu wàcc dafa bari. Man ko non, c'est foog nga wàcc lu bari parce que yaa accéléré dose bi. Man su ma la waree accéléré dose bi xam naa, su fekkee waruma ko accéléré man xam naa.
Waaw, vraiment.
Comprendre, parce que ñun nit ki dina toll foo xam ne mën nga accéléré dose bi, loolu da nga yaay xam niveau ban la toll. Am foo xam ne day wàññi dose bi, am foo xam ne day jël dose normale. Yooyu
Waaw, comprimé yi sax noonu la, dañ naan la ñaar suba, ñaar ngoon, wala benn suba benn ngoon, wala suba suba wala ngoon.
Waaw, wala benn yoon, sax Benn yoon nga ko jël journée bi.
Faut nga respecté ko. Faut nga respecté ko.
Mais bu ñu la waxee benn yoon nga jël ko ñetti yoon, donc tu as triplé dose bi. Donc day indiwaat beneen effet secondaire boo xamante ni ki la faj mën na sax ci am problème fekk du loolu. Donc bu ko defee drépano, c'est une maladie boo xamante ni c'est la médecine traditionnelle, am nañ ci ay garab yu baax. Am na garab bu ñuy wax farxañ.
Farxañ.
Farxañ moom it baax na ci, mais xaw na wex. Am na bu ñuy wax genn gi dégg.
Gën xam naa ko.
Genn gi dégg, genn gi dégg.
Am na forêt mbaaw bi, xam naa.
Waaw kay, genn gi dégg moom baax na ci trop tamit, saf comme menthe. Donc surtout boo jëlee composition genn gi dégg ak wen, jaxase leen, maanaam nga jël ñaari, c'est-à-dire foofu composition la lay laaj quoi.
Da nga koy boole.
Nga boole leen, mais duñ tolloo, c'est-à-dire boo jëlee ñaar ci genn gi dégg, jël benn ci wen.
Ñaari kuddu genn gi dégg exemple.
Waaw.
Benn kuddu wen.
Wen.
Nga def ko nan?
Nga jaxase leen. Léegi nag loolu nga jël di ko baxal di naan.
Xob yi.
Non, kii reen yi.
Ah, reen.
Waaw.
Reenu gën gi dëkk ak reenu wen.
Ay reenu wen.
Voilà.
Non, xasu wen. Boo Xas bi, waaw.
Ah, xas. Ah, reenu gën gi dëkk ak xasu Waaw, d'accord, kon loolu leer na.
Xasu wen ngay Jaxase ko. Def ko comme ni ma la wax noonu. Da ko jël, baax na, loolu dina dem ba du la sonal quoi.
D'accord.
Donc bu ko defee daal, yooyu lañ ci mënoon a joxe pour le moment.
Reenu gën gi dëkk, xasu wen.
Xasu wen.
Nga boole ko baxal ko.
Waaw.
Di ko naan.
Mais paar yi duñ tolloo nag. C'est-à-dire xam nga dosage foofu.
Comme boo jëlee fa ñaari bant, fii benn bant.
Bant, waaw kay.
Voilà.
Boo jëlee fee kilo, 2 kilo, jël fii kilo exemple. Jaxase, ainsi de suite. C'est-à-dire dose noonu la ñuy defee dose quoi.
Rapport bi quoi.
Rapport bi, waaw kay. Donc bu ko defee loolu lañ leen ci indi woon daal.
Ah, loolu la leer na, yaakaar naa.
Waaw.
Ku ci koo xam nag da nga am koo xam ne feebar bi peut-être sonnal na ko te yi professeur wax, yow xamoo fooy ko la mënoo ko woon, nga bàyyi xel numéro professeur mi ngi ci suuf vidéo, mooy dugg di génn noonu, di nga ko mën a contacter directement. Comme ça moom dina la teg ci yoon, wax la nu muy dem. Fekkee moom garab yi yor na ko di ko joxe directement, su ko defee moom dina la mën a di nga ko mën a suivre traitement bi, n'est-ce pas?
Waaw, am nañ ci garab, nañuy joxe garab bi am.
Voilà, te sax loolu man je préfère, loolu moo gën a wóor léeg-léeg. Bu ñu la waxee garab boo xam ne peut-être sa buntu kër lay sax, wala daal yow village bi nga nekk am na fa, ñu wax la dose bi lii la, su fekkee mën nga kaa respecté, nga dem jël defal sa bopp. Mais bu dee garab gi amoo, da nga obligé di ko wëri. Man je préfère ñëw ci ki kay def directement. Voilà, te comme am nga accès te say affaire compliqué wul tamit, bokkoo gars yi nga xamante ne
Non, léegi ñu commencé compliqué nag baax, parce que nit ñi moom, nit ñi ñoo compliqué quoi. Moo tax foog nga compliqué ànd ak ñoom. C'est-à-dire Sénégal da ngeen dem ba ci ak man dama naan dañoo bëgg ku leen nax.
Waaw, loolu tam am na.
Da nga naan ñoom dañoo bëgg ku leen nax, boo leen waxee lu yomb sax ñoom duñ ko.
Waaw, loolu moom am na. Cheikh Anta Diop daa waxoon na ko. Yaa li nga wax nii.
Waaw.
Cheikh Anta Diop, xoolal jamono yi mu ko waxee. Ñu ñëwaat ba 2022 nga koy waxaat nii te tey la gën a nekk réalité.
Am naa ñaari clients yu nekk États-Unis, dañ ma laaj par téléphone benn maladie, ma leen mënu ma ko faj ci temps nangam quoi. Dañu ma jox leen temps, ma leen mënu ma leen jox temps.
Ah, nga jox leen date de line.
Waaw, mais après dañu comme que mënoo jox temps, duñu faju.
Ah, bu yow.
Mais gis nga noonu laa leen ñàkkee, ñu dem seen yoon. Mais c'est-à-dire loolu mooy avantage bi.
Loolu de, loolu bu la ci kenn
Non, man noonu laa def, voilà. C'est-à-dire nag xam nga ne nit ñi ñoo bëgg leen ndax xam nga ne ku leen ni 3 fan, 4 fan, ñu loolu lañ bëgg, fekk yow ki la koy wax mun la cee faj.
Yàlla xam na ne moo leen di woon dama koy faj ci 5 jours.
Waaw, ñu Waaw.
ñun la ñaata. Yónnee la xaalis na indi garab.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag boo demee 5 jours amoo nga am résultat, c'est-à-dire il faut ñu waxante dëgg.
Traitement.
Damay faral ni ñun en tant ñun ay jullit lañ baax. Jullit warut a fen. C'est-à-dire man damay toujours damay wax ne sax tey xam nga dafa am lu leen la xam dama ne c'est bu ñu réussir woon Sénégal gi yëpp réussir rek, kenn ku ci nekk assuré ni li des sama dund dootuma fen.
Dëkk bi Développé te pourtant.
Léegi dëkk bi defaru. Te fen rek nañ ko bàyyi nag.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax dafa leer rek. Yenn yu bare jullit nit mën na koy def, du ko teree nekk jullit.
Jullit.
Waaye jullit moom du fen.
Waaw, jullit du fen.
Lu tekk nit ki buy fen, instant yi muy fen ba muy bàyyi fen, moom moo ci boole ci boppam, mais bokkatu ci. Bis bu bàyyee fen nag nekkaat musulman. Parce que loolu tam nit ñi dañ koo négliger.
Dañ ko
Fi ne ay jëw, ay yu garaaw yu bëri yu ñuy xale, ay njaaloo yëpp, fen leen gën a garaaw.
Non, moo gën a garaaw.
Te nit ñi yooyu lañ defee ne moo gën a garaaw, te fen moo gën a garaaw. Parce que fen li muy yàq dafa bari.
Dafa bari.
Te dañ ko def institution léegi ci réew mi, fenalante. Keroog sama benn vidéo maa ngi wax ni képp kuy fenal Sonko, tane woo ko, jarul ko koy sànni xeer. Bu fekkee da nga koy fenal pour yàqal ko, tane woo ko, loo koy xasee. Su fekkee da nga contre Macky Sall di ko fenal, tane woo ko, jarul nga koy sànni xeer parce que yaa ngi koy fenal.
Yaa ngi koy fenal, waaw. Mais jullit boo warut a fen baax. Fen Baaxul.
Quand même. Ay, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te boo bàyyee fen rek bàyyi yëpp presque.
Amul werante, loolu la yonent loolu la wax.
Waaw, boo bàyyee fen bàyyi yëpp.
Ku ko mën a Ku ko mën a ba.
Xam naa
Am na xëy na loolu du biir vidéo bi day gudd.
Waaw kay.
Mais am na saxaaba sax boo xam ni foofu la jaare ba jub.
Effectivement.
Yonent sax fa fen kese la ko wax nag, bàyyi Bi mu ko bàyyee dafa gis ni yeneen yëpp après da ko facilement quoi, voilà.
Na ko bàyyi. Day Donc bu ko defee nag kon en tant que jullit, ñu ne nañuy bàyyi loolu, c'est-à-dire tey Effectivement, donc jullit daal nay wax lu ko leer, wax li ci des nag mbiru Yàlla la.
Ay 4 jours, ay 5 jours. Te hôpital kenn du fa dem naan leen dans combien de temps nga may faj.
Waaw.
C'est loolu.
Effectivement.
Kenn du ci dem hôpital ne médecin bi
Wala ngay waxaale garab.
Dans combien de temps?
Wala ngay waxaale garab.
Déedéet, da lay faj rek ba ngay wér.
Effectivement.
Voilà, kon professeur.
Waaw, moo tax ma ne ñu ne dinañ commencé compliqué comme ñoom rek, bu ko defee ñu mën a nekk ak ñoom rek.
Waaw, loolu la, loolu la, loolu la. Boo fekkee am na loo xam ne bëgg nga ko si sànni ci drépano te laaj ñu la ko wala waxoo ko woon.
Waaw, Pape, drépano dafa bëri, xam naa mënuñoo expliquer lépp, nañ ko yemale foofu rek pour nit ñi mën a comprendre que loolu xam naa ne daal feebar la bu metti, surtout ci ñi muy dal. Bu ko defee nag dañuy soxla surtout xale yi ñu am accompagner seen parents yi, mën leen di accompagner. Surtout loolu moo ci ëpp solo, parce que feebar la boo xam ne tamit day dal xale yu ndaw yi. Donc bu ko defee nag foofu bu dalee xale bi rek, parent bi nag na jéem a soutenir xale bi ak signes yi ñu fi waxoon tamit. Bu fekkente ni gis na ni xale bi loolu da koy dal, mu jéem a fexe ay garabam yépp daal bañ a manqué daal aussi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Jàpp ci bu baax daal, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam. Professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci disponibilité bi ak waxtaan bi ak kàddu yu leer yi ak xéewal yi nga fi joxe ci solution drépanocytose. Jërë ngeen jëf.